Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala, di julli sun yonant Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte ak contentement ci dellu si waat ak yéen ci seen numéro juróom benneel juróom-ñaareel ci yóbbulu suba si, ci laaya boobu ñu nekk ba ci surat, ci saar woowu ñu nekk, te mooy suratul Qasas, di saar numéro 28. Ñu tolloon ak yéen ci verset numéro 21, muy verset numéro 21. Bokk jullit ñi, ci histoire Muusa ak Firawna, borom bi tabaaraka wa taala moo ngay nettali di ca wax naan Muusa day ba mu amee ndogal ba faat nit kooke ci ndogalu suñ borom tabaaraka wa taala, am waaye su jóge ca biir dëkk ba daal di koy yegge mandat d'arrêt bi nga xam ne moom lañ ko dóor. Ndax Firawna bi mu xamee ne Muusa moo rey am mbokkam, da ko dóoral benn mandat d'arrêt national. Ndax kat Firawna ak nguuram kat daa am fu mu yem, moo tax mandat d'arrêt national la ko dóoral, muy territoire bi nga xam ne Firawna moo ko jiite, fa la ko dóor mandat d'arrêt, daal di ne fu ngeen gis Muusa ni ngeen ko jàpp indil ma ko, su ko defee nu rey ko. Am koo xam ne nag yëg na loolu, bokkoon ci notable yi, bokkoon ca député ya, moom mu daal di daw gaaw dem gis Muusa, daal di koy yegge mbir mi, ne ko nag waa notable yi noo ngay réunion kat ngir rey sa, ngir jàpp la faat la, kon su ko defee dawal génn dëkk bi. Loolee laalay laay biir. Muusa tàmbalee tiit, di lox, di daw di génn, waaye la muy daw di génn yépp moo nga naan rabbi najjini min al qawmi zalimin. Loolu mbokk jullit ñi di wone li nga xamante ne ni mooy importance su ñaan, l'importance bi nga xam ne am na ko, am solo gi nga xam ne am na ko solo, am na ko solo ñaan. Su ngeen seetluwee Muusa alayhi salaatu wassalaam, saa su ne dafay ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbali ko, te loolu feeñ na fii te dina feeñaat ci biir verset yi. Mooy bi nga xam ne waaye si ñëw na ne ko Muusa, nit ñaa ngi réunion ci say mbir ngir rey la, ngir rey la, kon génnal dëkk bi. Gis nga moom mu def ay effort, wut lu ko génne dëkk bi, dajale ay bagaasam, takk ay bagaasam, donte amul woon waruwaay, waaye mu jël ay tànkam rek teg ko ci yoon wi, daw di génn. Waaye gëm na ne moom dawam yi muy daw nii mënu ko muccal, daw yi muy daw nii mënu ko muccal, pexe yi muy teg mënu ko muccal. Ana lu ko mën a muccal? Mooy ndimbalu suñ borom kepp. Moo tax moo ngay daw de, waaye moo ngay wax naan rabbi yow sama borom, najjini, yàlla nga ba muccal waay, minal qawmi zalimin, ci pexe tooñkat yi. Kon loolu ab jullit daa war di fas lu mel noonee. Mooy ab jullit saa yoo nekkee ci situation, saa yoo nekkee ci problème, ci lu mu mën a doon, difficulté, jafe-jafeñ lu mu mën a doon, bul jàpp ne say pexe wala sa xel mu rëy wala say stratégie moo la cay génne, déedéet. Waaye na nga nekk ci pexe yi, nekk ci jafe, nekk ci stratégie, nekk ci kurkur yi, loo mën a def rek def ko, waaye bul fàtte mukk ne sans ndimbal suñ borom doo réussir, sans ndimbalu suñ borom la ngay def du jàll. Moo tax del ñaan Yàlla ndimbal, del ñaan Yàlla ndimbal. Te suñ borom nag tabaaraka wa taala, képp koo xam ne danga maanaam danga am fitu lànk bañ koo ñaan, suñ borom tabaaraka wa taala am jomu bañ laa may. Waaw, suñ borom tabaaraka wa taala am fullaay bañ laa may. Kon ab julit du wóolu am xelam, ab julit du wóolu ay pexeem, ab julit du wóolu boppam ci kanamu ndimbali suñ borom. Ab julit jamono junne day jàpp ne sans ndimbali suñ borom, sans taxawu suñ borom, sans borom bi tabaaraka wa taala jàppale ko, ay mbiram du mën a sotti, ay mbiram du mën a baax. Ab julit noonu la war a doxee, mooy danoo war a yëg ak lott lool bu suñ borom tabaaraka wa taala dugalul loxoom ci lu muy def.
Ñun noonee la ñuy doxe en tant que ay jullit. Kon Moussa daal moo ngay daw, waaye moo ngay ñaan Yàlla it borom bi tabaaraka wa taala muccal ko, borom bi tabaaraka wa taala gindi ko. Kon mbokk jullit, suñu borom mu daal di wóyale ba tey, borom bi tabaaraka wa taala baada auzu billahi min ashaytaan rajim, Yàlla mu ne walamma tawajjaha, ba mu jubluwee, tilqaa Madyan, yoonuk Madyan, qaala mu ne asa amaana mën naa am rabbi sama borom ay yahdiya nii mu jubal ma sawa asabil ci yoon bu jub bi. Neewoon naa leen Moussa ba muy génn dëkk ba xamut fu mu jëm, xamut fu mu jëm, waaye borom bi tabaaraka wa taala dogaloon na ndogal jiitu na ne moom mii daa war a génn Misra pour dem ab dëkk bu tudd Madian. Foofee la war a taseeg jaamukatu Yàlla bu tudd Shuayb, foofaa la war a takke soxna kenn ci doomu sëñ boobee. Foofee la Moussa di nekk ba am fak njaboot, wëlbatikook njaboot gi di dellu Égypte. Ca yoon wax am na ab place bu fa nekk, foofee la ko suñ borom war a joxe mission. Loolu lu suñ borom dogaloon la laataa sax yaayu Moussa di juddu. Comme borom bi dogal na ko nag, exécution moo ci des. Faw Moussa di ko exécuter étape par étape, scénario par scénario. Loolee moo tax borom bi tabaaraka wa taala faw mu génne woon Moussa Égypte, faw mu génne ko Misra. Te xëy na li gënoon a gaaw ngir mu génn mooy borom bi natt ko am ku faatoo ci loxoom, borom bi natt ko am ku faatoo ci loxoom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne inna ma asaabaka lam yakun li yuxtiak wa ma axtaaka lam yakun li yusibak. Ah, yonent bi alayhi salaam mu ne xamal ne yow ab julit, li nga xam ne moo lay dal, maanaam li Yàlla di wàcc sa kaw ci ay nattu bu naqaree, gëmal ne loolee ñëwut ngir lor la, waaye am na lu nekk ci ginnaaw nattu googee, xëy na danga kaa xamagul rek. Waaye it li lay dal ci ay bànneex, borom bi ne, yonent bi ne loolu ñëwul rek ngir jëriñ la nii rek nga kontaan rek mu jeex, déedéet, waaye am na ay jàngat yoo làqu ci ginnaaw ga, xëy na après di nga ko xam. Kon mu ngoog, borom bi tabaaraka wa taala moo yor mbir yi tey ak ëllëg. Waaye it da ngay gis ne fii dafay feeñ li nga xam ne mooy wàkkirlu ci Yàlla gi nga xam ne Moussa def na ko. Xoolal Moussa ba muy génn dëkk ba, jël li nga xam ne mooy yoonu Madyan. Wallahi xamul woon ne moom yoon wii mooy yoon wi koy yóbbu ci teraangaam, xamul woon ne yoon wii mooy yoon wi koy muccal ci kàttanu Yàlla, xamul woon ne yoon wii mooy yoon wi nga xam ne su fi jaaree dina am soxna, amuk njaboot, ba noppi suñ borom tappal ko garaatuk yonent. Moom xamu ko woon de, ndax mu nga naan ah man day xaaral ma jël yoon wi rek, xaaral ma jël yoon wii, asa mën naa am day rabbi sama borom an yahdeeni mu jubal ma sawa asabil ci yoon mu jub. Gis nga mu boole ñaari mbir, wàkkirlu ci Yàlla ak rafet njort ci borom bi tabaaraka wa taala. Ab julit bés bu làmbawee ñaar yooyu, wallahi day réussir. Waaw, wàkkirlu suñ borom ba noppi nag rafet njort ci borom bi tabaaraka wa taala. Allahu akbar. Loolu jikko yu am solo la, jikko yu am solo yoo xam ne ab julit noonee la war a dunde. Waaw, rawatina rek lu ñuy tudde rafet njort, rafet njort ci suñ borom tabaaraka wa taala. Loolee mooy lan? Mooy nga gëm ne situation bi lu mu critique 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 critique, jafeñ-jafeñ lu mu am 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 am, xat-xat lu mu daar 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 daar, wallahi da ngay gëm ne suñ borom moom tawfiq dong lay def. Waaw, tawfiq rek ngay def. Waaw, borom bi du def mukk loo xam ne safaan la ab julit di ci loroo mukk ci àdduna. Waaw, lu mu cate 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 cate, lu mu jafe-jafe-jafe, lu mu tar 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 tar, da ngay des di wóolu, di yaakaar tey rafet njortu ci suñ borom tabaaraka wa taala ne du def mukk lu dul lu gën. Waaw, loolee gën nag mën naa doon lu dëppoowul ak sa bakkan yow. Waaw, say dund la ca borom bi di def, wallahi lu gën dong la. Loolee nag nga xam ne Yàlla moom xam na ne lii mooy li gën, loolee di gën noonu nag mën naa bañ a dëppook yow li la neex, li la neex. Moo tax nangu ndogal te gëm ko am solo. Waaw, am solo. Kon Moussa daal génn na jël li nga xam ne mooy yoonu Madyan, wàkkirlu ci Yàlla te rafet njort ci suñ borom. Moo tax mu ne ah xaaral ma jël yoon wi, amaana Yàlla mi sama borom mu jubal ma ndeysaan ci nga xam ne mooy yoon wu jub. Moo tax borom bi mu ne Moussa jàll ci yoon woowu daal di wëy di dox di dem. Wala ma warada, nee na ba mu àggee nag maa a Madyan, ca teenu Madyan ba. Madyan ab dëkk la bu nekk ginnaaw Palestine, ginnaaw Palestine foofee la Madyan ne. Moussa dox ba àgg ci buntu dëkk ba. Buntu dëkk ba dafa am ab teen bu fa nekk. Teen boobee ca la waa dëkk ba di roote.
Ca la ñuy nàndale seen jur yi, maanaam ca la ñuy mayee ñu naan la nga xam ne mooy seen nag yeeg seen xar yeeg seen gileem yeeg seen bëy yi. Moussa di dox ba àgg foofu. Ba mu àggee foofu, wajada alayhi, mu fekk foofee ca teen ba, ummatan mina naas, mboolooy doomu aadama yu baree bari bari, yasquuna, ñoo ngay may ndox, ñoo ngay wëgg seeni jur, maanaam ñoo ngay may ndox ñu naan la nga xam ne mooy seen gileem ya ak seen nag ya. Wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaan, mu fekk it ca ginnaaw mbooloo ma ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñoom ñu nga yor ay yet di rassembler, di dajale li nga xam ne mooy seeni bëy ak seeni xar, ñoom tamit di waajal nàndal. Waaye nag ñoom jegewuñ teen ba, ñoom ñu nga nekk nële ci ginnaaw mbooloo ma, daal di isolé. Bi Moussa gisee situation boobu, gis na ñii ñu ngi nàndal seeni xar ak seeni bëy ak ñooñu, gis yeneen ñaari xale yu jigéen ñoo xam ne ndeysaan ñoo nga taxaw nële ca côté ga, yor seeni yat ak seeni xar ak seeni bëy ñoom it. Moussa xam ne situation bi am na lu xew, mu daal di dem jege ñaari xale yu jigéen yooyee. Qaala, mu ne leen: maa xatbukuma, yéen ñaar ñii, luy seen problème, luy seen jafeñ-jafeñ? Qaalat, ñaar ñii ne ko, ñaari soxna yi ne ko: laa nasqi, ñun dañoo bëgg a wëgg, dañoo bëgg a nàndal suñ jur yi, waaye nag mënuñoo jaxasoog góor ñi ci teen bi di root di nàndal suñu xar yeeg suñu bëy yi. Xatta yusdira ria, ñun daal dañuy xaar fii daal ba sàmmkat yu góor yi, xale yu góor yi nàndal ba noppi daal di dem seen yoon. Su ko defee ñun ñu daal di dem ca teen ba daal di root. Allahu akbar! Xoolal comportement boobu, xoolal jëf ju baax joojee, xoolal ma xale yu jigéen yooyee nga xam ne bañ a jaxasoog ay xale yu góor, donte ñoom lañu soxla moo nga ci biir xale yu góor ya, lañuy li leen tax a jóg moo nga ci biir xale yu góor ya, waaye ñoom mukk ñuy dem di jaxasoog xale yu góor yi ci teen ba. Waaye ana nun def? Danoo taxaw xaar ba xale yu góor ya root ba nandal ba ñibbi, ñoom ñu doogee ñëw nandal. Chaque jour noonu lañ daan def. Waaye tey nag dañoo taseeg waaye su baax, dañoo taseeg ku baax muy Moussa. Ñoom bi ñu waxee loolu, Moussa xam ne ñii kat wax dëgg ay nit ñu baax lañu. Waaye nag Moussa mel ni dalee naa laaj ne leen: waaye yéen ay jigéen ngeen de, xanaa amu leen ay rakk yu góor? Xanaa ana seen papa? Lu tax ngeen di ñëw fii en tant que ay jigéen di nàndal? Xale yu jigéen ñi nag di justifier li nga xam ne moo waral ñoom en tant que ay jigéen ñuy ñëw di def liggéeyu góor. En tant que ay jigéen ñu ñëw di def liggéeyu góor, defuñu ko par plaisir de, defuñu ko ndax seen coobare bopp la de, defuñu ko ndax loolu lañ tànnal seen bopp, déedéet. Ana lu tax ñu koy def? Moo tax mu ne: wa abuna, suñ papa day, sayxun, ab paala, kabirun, bu màggat lool, maanaam suñu waajur wu góor, te ñun amuñu rakk yu góor, amuñu mag yu góor, waaye suñu papa mi nga xam ne moom moo waroon ñu def lii, moom ab paa bu màggata màggat la, maanaam mënatul dara, amul kàttan. Kon gis nga, kon jigéen ndekete mën naa génn di liggéey, jigéen mën naa génn di liggéey, moo xam liggéeyu góor lay def wala liggéeyu jigéen, waaye nag dafay am nag raison valable. Du ne da koy def par plaisir ni rek di ko def ngir ni, waaye déet, da koy def ci raison yu valable. Kon mbokk jullit ñi, dañuy teg suñu baaraam fii, ndax aaya bi aaya la boo xam ne faw ñu taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na yu bari yuñ ci war a càmbar, incha Allah. Dañuy teg suñu baaraam foofee ba suba ak jàmm, incha Allah, ñu xam Moussa fan la mujjeeg ñaari xale yu jigéen yooyu. Wa aaxiru daawaan alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.